Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin nabi lumin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim tasliman. Barke Xaadim Rasul. Bokki jul di ñuy seetaan, di ñu déglu ci réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu boroom guddal aw fanam te wéral ko, di ñaanal it Sëriñ Xaalid Mbakke mi nga xam ne moo fi toogee jataayub Cheikh Ibra Faati borom Daaru Muxti, sunu boroom guddal aw fanam lool te wéral ko, di dolli ay ñaan Cheikh Mouhamadul Bachiru Mbakke, sunu boroom dolli yërmande ci moom te tax na ci barkeem. Di ñaanal Alxaaji Maam Cerno Mbakke, xalifab sëñ Cheikh Awa Balla, ak njabootu sëñ Cheikh Awa Balla Mbakke gépp, sëriñ Ata ak sëriñ Mouhamadou Mahfous mi toog. Bokk yi ñuy seetaan jataay bi ngeen di jàkkaarlool, bu ngeen ko gisee rek xel yi ak xol yépp dana jëm ci guddi gu màgg gu tedd googu nga xam ne ci ndigalul xalifa général kulu murid Cheikh Mouhamadou Mountakha ci lañ koy wootee at mu jot. Te sëriñ Mouhamadou Mahfous Mbakke mi toog tey, moom sëriñ Cheikh Awa Balla Mbakke, moom soxna Maymuna Mbakke bintul Xadim, tey jii nag sunu borom subhanahu wa taala dogal ne moo toogee jataayu soxna Maymuna Mbakke bintul Xadim di xalifaam. Mu am ndigal nag ci kilifaam yu baax yooyu ngeen dégg ñu tudd ko yépp, ca na ko way juróomu tedd wa soxna Maymuna Mbakke bintul Xadim daan defee, muy woote guddi Laylatul Xadar. Moom la ñuy waajal nag, baaxoo suñu egsee ci waxtu wii nu ànd ci ak sëriñ Mouhamadou Mahfous Mbakke ci waxtaan woo xam ne dana jëm ci solos guddi gu tedd yi nga xam ne mooy guddi Laylatul Xadar, waaye it jëm ci li nga xam ne moo sos guddi googu soxna si di woote, muy soxna Maymuna Mbàkke bintul Xadim, fi mu ko tàmbalee ba béréb yi nga xam ne jaar na ci, muy Daaru Muxti ak Daaru Wahab, ba ni nga xam ne ni la amee ndigal mu andi ko ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Touba. Tomb yooyu la ñu bëgg sëriñ Modou Mahfous de fàttali nu ko, ndax fàttali day tax ndaw ñi man cee jànge, waaye mag ñi man cee fàttali ko. Xam ngeen ni Laylatul Qadr gi ñu ngi ko jàpp 26 fan ci weeru koor, di tombe ak 27 ci weeru mars atum 2025. Ñu koy amale it ci dëkk bu tedd bii nga xam ne moo di Touba, ci béréb bu tedd bii nga xam ne moo di Touba Asalem, di kërug Laylatul Qadr gi nga xam ne soxna Maymuna Mbàkke bintul Xadim moo ko wutoon, tuddee ko kërug Laylatul Qadr. Sëriñ Modou Mahfous mi ab xalifaam féete fi di woote màggal gi. Su ko defee dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, bu nuyoo rek daal ñuy soobu ci waxtaan wi. Kon ñun ñëpp ñu teew déglu sëriñ Modou Mahfous Mbacké, xalifa soxna Maymuna Mbàkke bintul Xadim.
Sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon maa ngi leen di delloo am nuyoo, di tàmbalee kàddu gi, kàddu siyaara jëmale ci sunu kilifa nun ñëpp, di Mawlaana Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, xafidahullahu wa raahu. Ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ba Pastef ak yéene ji mu am ci liggéeyal Cheikhul Xadim ci bokk yi, ci askan bi, ci taalibe yi ak ci yoon wépp ak ci diine islam, mu def ko nu mu ko bëggee te nu ànd koog moom. Di nuyu tey siyaare bu baax itam jëw ni ñam jë di sëriñ Sidi Ahmadul Xadim, di xalifa Cheikh Abdoul Ahad, moom mi nga xam ne waajuram wa di Cheikh Abdoul Ahad radiallahu taala anhu moo yëkkati woon barab bii di pàkk bii jox ko soxna Maymuna Mbàkke ngir mu def ko këru Laylatul Xadar. Di nuyu mboolem seeni rakk ak njabootu Cheikhul Xadim gépp. Di nuyu bu baax sunu wajur di Alxaaji Xaalid Mbàkke mi toog jotaay borom Daaru Muxti, tey fàttali ko bu baax a baax nag ki mu wutu di ak Cheikh Mouhamadul Bachir, ma ci xam-xam bu mag ba, di bindkat bu mag ba, di jaamukatu Yàlla bu mag ba, nga xam ne ngir fi mu fi nekk li muy gàtt gàtt liggéeyal na fi ak Cheikh Ibrahima liggéey bu mucc ayib, liggéey bu rëy boo xam ne ku ne teg na ci bëtam. Di ñaan sunu borom dolli ay leeram ci fee mu nekk te taas ci barkeem, te njaboot gi mu fi bàyyi sunu borom teg loxoom ci ñoom.
Di nuyu itam sunu kilifa bopp di Alxaaji Maam Thierno mi nga xam ne moo fi toog jotaay bi Sëñ Cheikh Awa Balla fa tabarakallahu te mat ko sëkk. Ñaan sunu borom yàggal ko fi, may ko wér, moom mboolem njabootam di ay rakkam Alxaaji Ateeq mi loxol ndeyjooram te jëwriñam ak mboolem njabootu kër gi yëpp, di nuyu bokk yëpp, di nuyu bokki taalibe yëpp.
Jërëjëf Serigne Modou Mahfous Mbacké ci nuyoo bu am solo bi. Fàttali mbokk ñuy doog a dab jotaay bi, ñu ngi koy amale fii ci Touba Asalem ci këru Laylatul Qadr gi, ci teewaayu Baye Cheikh Awa Balla Mbacké mi nga xam ne mooy taw Serigne Modou Mahfous Mbacké ak Serigne Moustapha Mbacké ak taalibe yi. Ñu koy amale fii ci Touba Asalem ngir waajal bis bi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam, war a doon 26 fan ci weeru koor, yem ak 27 ci weeru mars atum 2025. Kon sëriñ bi rek nga duggal nu ci solos weeru tedd yi nga xam ne ci lañ nekk, ak it soxna Maymuna Mbacké bintul Xadim, ginnaaw solos weer wi ak guddi gu tedd googu nag, kañ la am ndigal?
Waaw, weer wi de day weer wu tedd, ni weer bi nga xam ne moom ci la sunu borom wax ne shahru ramadan alladi unsila fihi alquran, weer bi nga xam ne ci la sunu borom wàcce alquran, andi alquran. Yàlla def mu wàcc ko ci guddi gu tedd gii, di weer boo xam ne sunu sang bu tedd ba sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun minan naar. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne weer bu tedd bi di weeru koor, njëlbéen gi yërmande la, digg bi di ak njëgal, mujj gi di goreel ci sawara. Kon moom ñaan sunu borom mu defal ñu ndimbal ak tawfiq ba nu bokk ci ñee njëriñu yooyu. Guddi gi nag day guddi gu tedd, guddi goo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala ci boppam moo xamle tedd guddi gi ak wàccuwaay guddi gi, di guddi gi laylatul qadar. Ndax sunu borom moo wax ci alxuraanul karim ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Nee na guddi la goo xam ne moo wotti wala moo gën junniy weer. Junniy weer yépp di 83 at ak ñeenti weer, loolu mooy junniy weer. Jaamu yàlla bu jaamu bu ab jullit jaamu ci guddi gu tedd gi dana wotti at yooyu, jaamu yàlla at yooyu. Loolu sunu borom mi ko waxal boppam ci la ñuy xame daraja yi guddi gi ak mag guddi gi. Mu dellu wax ne guddi gi bu agsee itam tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hatta matla'il fajr. Sunu borom nee na guddi gi bu agsee day yebal mboolem malaayika yi ñoo ànd ak seen njiit, seen kilifa di Seydina Jibril, ñu fanaane ci guddi gi, di jël yiw yi di ko dencal seeni borom ba fajar di jot. Kon màggaayu guddi gi moom foo ko takk, fu ko waay takk rek weesu na ko, ndax sunu borom moo ko xamleel boppam. Kon mooy guddi gi gën a màgg ci guddi yi, weer wi di weer bi gën a màgg ci weer yi. Yooyu nag moo waral ba sunu kilifa gu tedd ga di soxna Maymunatu Mbàkke ridwanullahi alayha wa nafaana bi barakatiha, bi mu amee yéene liggéey waajuram ba di sëriñ ba Cheikh Ahmadou Bamba, mu tànn weer wi, tànn guddi gi, dem nag laaj yi ci ndigal ci ki fi nekkoon toog jatayu Cheikhul Khadim di kilifaam di magam yaa Cheikh Mouhamadul Fadal radiallahu taala anhu wa nafaana bi. Mu jóge Daaru Muxti togg reer bu yem andi ko ba muy fi ak sax boobu guddi na lool, fekk fa ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Mu ne ko day dama toggoon reer boo xam ne dama caa nisar muy reer Cheikhul Khadim, ndax yaa jëm Cheikhul Khadim. Maa moon yéene nag jàpp bis bu ma koy liggéeyale. Bi ma nattee samay wattu ma xam ne weer bi mooy weer bi gën a tedd ci weer yi. Guddi gi ma ko fas yéene liggéeyal mooy guddi gi gën a tedd ci weer yi, di guddi gi Laylatul Qadr. May sàkku ci ndigal, su ma ci amee ndigal nag tàmbali ko di ko ci liggéeyal liggéey boo xam ne dama koy wéet ci yaari yëf, di ci jàng alxuraanu karim, di ko ci jàngalu ci mboolem daara yi kaamil yi, tuwaay ba yépp ma def ko addi ñeel Seexul Xadim, ak di berndeel jullit yay jàng alxuraanu karim, ak berndeel jullit mboolem bokki jullit ak bokki taalib yi nga xam ne jotal na ci bis ba mbaa seeni bernde man leen fekk fa ñu nekk. Ak Cheikh Mamadou Fadal rafetlu lool xalaat bi ak yéene ji, ne ko nag jox naa la ci ndigal, salaam dana dem ba àgg fa, dana dem ba yéeme ba àgg ci lu ne dana la ci fekk incha allah. Yaari ganaar yi nga xam ne moom nga fàggu andil moo ko def muy reeru Sëñ Tuubaa, da nga dem ba di ci rey ay junniy ganaar, di ci rey Ay nangami gàtt, di ci rey ay gëléem, di ci rey yeneen yu dul yooyu. Foofu la bis bi tàmbalee. Soxna si tàmbale ko di ko defee Daaru Muxti, ndax jamono yooyu mi ngi Daaru Muxti, di ko fa def, di ko fa def ba Yàlla dugal bi mu amee ndigal ci sunu wajur ak Cheikh Sidi Mokhtar Cheikh Awa Balla ngir mu dikk Daarul Manaan, astaghfirullah, mu dikk Daarul Wahab, mu wéyal di def bis boobu fa Daarul Wahab, di ko fa def at mu jot, ba am at moo xam ne dafa am jàngoro ju gaaroon ci réew mi, mu naa ko jàngoro choléra, mu épidémie bu doon war lool, ba te appee woon nag ci région de Louga, rawatina ci département Kébémer ak li wër Daarul Muxti. Bi loolu amee, ñi doon saytu wàllu wér-gi-yaram ci jamono yooyu ci wàllu nguur gi ñëw ba ci moom ni ko jàngoro ji dafa feeñ ci warab yi, ba tax na ci wàllu médecine bu ñu sañoon mel na ndaje moo xam ne day dajale mbooloo duñ ko def tànk jàngoro ji demul ba jeex, maa mu wàññi ko lool, maa mu toxo ci barab bi. Soxna si ne leen nag tontu li moom man yoruma ko, genn kilifa la am, ak Cheikh mooy ak Cheikh Abdou Lahad mi toog jotaay ak Cheikhul Khadim. Kon nag danaa dem xamal ko lii ngeen wax, ndigal lu ma ci jox rek loolee la jëfe. Yàlla digalee mu jógee Daaru Wahab ñëw wax ko Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad ne ko kon nag na nga ko toxal andi ko fii ci Touba. Daa koy toxal andi ko fii ci Touba, ñu ko defee ci kër gee nekk ci ginnaaw kër Cheikh Mamadou Fadal, ba def ko fa ay ati at, ba bis bi moom noonu ko ak Cheikh Mamadou Fadal waxe woon, at mu nekk day wotti at yam weesu. Bi mu demee ba barab xat ci bis bi, Cheikh Abdoulaye daal di woo, daal di ñëw fii soxna May, fekk ci kër googu ne ko dama laa bëgg a wutal barab bu gën a yaatu, bu ko defee nga def ko muy këru Laylatul Xadar, ndax bis bi ak wàccukaayu bis bi ak pastéef bi ci taalibe yi am xajatu fii ci kër gi, ma bëgg nag wutal la barab bu gën a yaatu. Loolu mooy sababu barab bi. Daal di woo doomi nijaayam ji fi nekkoon di Sëriñ Maodo Jaxate, natt lu ko barab bi, mu natt ko, mu teg ko ci loxol soxna Maymuna Mbàkke. Soxna si nag daal di tàmbali liggéey kër gi, kam ci jox ndigal, ñëkk a jox ndigal mooy sëtam ba di Cheikhouna Mbàkke, doomi Maam Fatima mi nga xam ne doomi soxna si la, ak Cheikh Moustapha Fadal. Moo liggéey bu mucc ayib, liggéey bu baax la ko liggéeyoon. Soxna si nag di fi def Laylatul Xadar diiru bi ko Cheikh Abdou Lahad joxee ndigal, jox ko barab bi, ba mu tàmbali fi def Laylatul Xadar, toxalatu ko, yóbbuwul ko feneen, defewu ko feneen fu dul fii ci kër gi. Ba ci at mu mujj mi mu ko fi mujjee def, nga xam ne ci ajuma, ci alxames bi ñu ko xam ne mooy bisu Laylatul Xadar bi, ba ñu xëyee bay waxtu yor-yor ci la fi ay Cheikh Salihu Mbacké, booba moo fi nekk, moo toog jotaay Cheikhul Khadim, xëy si fi yor-yor, jullee fi yor-yor ba noppi dem ci jàkka ji nga xam ne moo nekk fii sës ci nekk soxna si, ndax soxna si fu mu mosaa def barab bu ne néegam da ciy taqale jàkka. Cheikh Saliou ñëw ci jàkka ji ànd ak soxna si dugg fi, moo ma ne ma ñu fi nekk ci njaboot gi, ci maanaam ci sëti Sëñ Tuubaa yi, ma limal ko ko, yaakaar naa si Abdou Lahad bu Sëñ Suwaybu bi ci la bokkoon ak ñeneen ci sëti Cheikhul Khadim bi. Mu woon mu fekk ko ci biir jàkka ji, mu jàng am lim bu mu jàngaloo, am xasaay bu mu jox mu jàng ko ba noppi, mu soog a dellusi ci néeg bi, soog a tàggoo ak soxna si dellu këram. Bi nu jekkee ba timis ji des lu toll ci waxtu wala waxtu wu manqué, ak Cheikh Mamadou Mourtada mu daal di fi agsi, daal di ñëw ma di ko ba ci néeg bi soxna si nekk, ñu toog waxtaan fii di ab diir ba nga xam ne dog jot na, ñu bokk doge fii ci biir néeg bi. Cheikh Mamadou Mourtada génn ñëw ba ci salle bu mag bii, woo mboolem bokki taalibe ak bokki jullit ji fi teewoon, mu jiite leen timis ba noppi nag soxna si soog a génn tàggoog moom mu dellu këram. Bi Cheikh Mamadou Mourtada delloo këram nag, ci la soxna si waxee ne ah, alhamdulilahi rabbil alamin, tey de amaat naa firnde ci ne wóor na ma ne Cheikhul Khadim sama sëriñ bi nangu na liggéey bi ma koy liggéeyal, ndax taawam bi ko fi nekkal di ak Cheikh Saliou fi la xëy si jullee fi yor yor caate mu góor mi Cheikh Mamadou Mourtada fi la ñëw jullee fi timis, jiite mbooloo mi ñaanal leen. Kon nag loolu firnde la ne Sëñ Tuubaa nangu na sama liggéey bii. Kon nag la ma ca des ci ñaan di ko ñaan Cheikhul Khadim mooy lépp lu mu ci nar a fay dama ko boole ak mboolem taalibe yi ko yaakaar ba ci ak mboolem bépp jullit. Laylatul Qadr boobu la fi soxna si mujj def. Kon bis bi day bis bu tedd. Ni ma leen ko waxee si sunu borom tabaraka wa taala moo nu wax daraja guddi gi ak mag guddi gi ak yiw yi nga xam ne guddi gi ànd nag moom.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw it firndeel loolu, daa moom it wax ne man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne màggal nga guddi laylatul xadar, lal ko ci ngëm ak ànd ak rafetal, sunu borom dana jégal mboolem say bàkkaar. Kon loolu rek jar na dundal guddi gi, jar na taxawu guddi gi. Sunu sëriñ ba di sunu yaakaar tey ëllëg di Xaadimu Rasul, moom it wax ci guddi gi wax yu yéeme ci yoo xam ne amee na ko ci guddi gi, wala ci guddi gi la ko ñaan bu sunu borom defal ko. Bokk na ci la mu wax: yaa rabbana bi fadli hadal yawmi aslih umuri wa umura xawmi. Mu ne sunu borom maa ngi lay ñaan ci ngëneelal bis bii nga yéwénal samay mbir ak yéwénal mbiri njaboot gi, njaboot gi Sénégal yeeg bokk jullit yëpp tàbbi nañ ci biir. Dellu ñaan moom Seexul Xadim wax ne yaa rabbana bi jaahi han nuurayni habli walil ummati fi daarayni. Wax ne sunu borom maa ngi lay ñaan ci barke bis bii, guddi gi, yaare leer, leeru àdduna ak leeru alaaxira, nga defal ma ko, defal ko mboolem xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy bépp jullit. Te Sëñ Tuubaa lu mu ñaan rek lu ko sunu borom defal la ba noppi mu dina ko gaaral, dina ko won. Kon yooyu yëpp ci guddi gi la daje. Sunu borom wax na noonu màggaayu guddi gi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nu liñ ci mën a jëli muy ak njégal boo xam ne dara du ko féete kaw. Sëñ Tuubaa wax na li nga xam ne moom la ci ñaan sunu borom ba sunu borom may ko ko. Kon nag loolu mooy jëmmi guddi gi. Nu fas yéene nag soxna si Yàlla def bi mu ci amee ndigal ba di ko màggal ba defe na ko lu ma 50 at wala yu tegal tuuti, njëkk muy dellu ci boromam tabaraka wa taala, xamal nañu ne bëggul kenn wutal ko beneen bis gannaawam bu dul wéyalal ko liggéey bu tedd bii, ndax bis bu gën a tedd bisub laylatul xadar amul, guddi gu ko gën a tedd amul, te moom dundam gépp da koo def ci liggéeyal Seexul Xadim. Ba tax na kon bi mu taamoo bis bii muy bis bi gën ci bis yi, guddi gi gën ci guddi yi, di ci liggéeyal Seexul Xadim, buggu koo def diirub lim fi nekk ci jamono mu wannu gannaaw, nu du ko wutal beneen bis, man nu du ko watee beneen bis. Loolu moo waral bi nu ko noppee gis mu dellu ci boromam, fekk waajur mu tedd wi, nu wéyal liggéey boobu di man ak soxna Jaaratullahi Mariam di soxna Bali mi nga xam ne moo fi nekkoon di taawam, nu bokk daan ko def fi kanam soxna si, bi soxna si làqu nu wéyal liggéey boobu te nanu jàpp ne noonu la ko soxna si bëggee woon. Di ko ànd ak nag ak mboolem sunu bokk yépp di njabootu Seexul Xadim yépp, mboolem njabootu Seexul Xadim gi, ñi ñoom jur seen waajur wu góor, ñoom jur seen waajur jigéen ak jigéen ñaale yi, noo ñoom noo bokk bis bi, noo ci bokk pas-pas, noo ci bokk yéene, yéene ji am ci liggéeyal soxna Maymuna Mbàkke. Sunu bokk yooyu ñoom ñëpp it yéene jooju la ñu am, di ko ànd ak sunu bokki Daaru Muxti yépp ak mboolem bokk yi nekk ci yoonu murit. Noo ngi fas yéene di wéyal liggéey boobu bu baax a baax. Li ci gënoon a ñor soxna si, wax naa ko ci njëlbéen gi, mooy di jàngulu alxuraanu karim. Lu lim bi gën a bari te gën a sell moo ko ci gënal. Loo waraloon liggéey bi mu daan liggéey ba mu nekkee Daaru Muxti la wutoon toolu Laylatul Xadar, nga xam ne lépp lu ci Musaa ñore bu génnee asaka ja da koy dajale denc ko ba weeru teru mu séddale ko daara kaamil yi, def ko addiya Seexul Xadim. Bi mu jógee Daaru Muxti ba ñëw Daarul Wahab it mu wutaat fa toolu Laylatul Xadar, ba fi mu ne tool boobu ma nga Daarul Wahab. Defoon nañ ko toolu gerte ak toolu dugub. Mu tànnoon lenn ci njabootam ay doomam di sëñ Bassirou Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal bi nekk Touba Mirina, ak sëñ Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad bi nekkoon Touba Belel, nga xam ne moom waajuram Cheikh Abdoul Ahad moo ko joxoon ndigal ne ko waxtu wu sa bàjjen woote bis boobee na nga dem, na nga ca dem ànd ak mbooleem daara yi nekk fi ci Touba Belel ak jur gi fi nekk gépp, te nga doon seen jëwriñ taxawu liggéey ba. Noonu la ko sëñ Bassirou sëñ Fallu doon taxawoo, ànd ko sëñ Cheikhouna moom Cheikh Abdoul Ahad. Bu ñu ne bu ñu ko wootee sax li ëpp ci seen sëñ Touba yi, koo ci xam ne yaa ngi Touba mbaa ngi ci dëkk yu jege rek da nga ñëw ànd ak ñoom ci liggéey ba.
Bu ñu masaa ñëw it di njaboot googu di njabootu soxna si, da leen wax ne na ngeen dem yandoog taalibe yi ci biir tool ya, ndax noonu yi ma yéenee taalibe Cheikhul Khadim bi ñu ñaqal Sëñ Tuubaa, noonu laa leen ko yéene yéen ñi ma jur. Noonu la fa njabootu Cheikh, noonu la fa sëñ Bassirou ak sëñ Cheikhouna ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim daan jëndoo ci tool yi ba ngoon ñu ñëw mu ñaanal leen, yeewi leen, ñu dellu seen kër. Bu ñu mosaan demit ba nawet bi àgg, day woo sëñ Bassirou sëñ Fallu moomu ne ko demal nga génne asaka yi gerte gi ak dugub ji. Bu ko génnee mën na ko demal nga sànk gerte gi, bu ko sànkee mën na ko lim bi nu mu toll, mën na ko nangam, mën na ko demal nga denc ko, bu shahru bu weer wi teroo nga ñëw. Bu weer Musaa teru sëñ Bassirou sëñ Fallu ñëw ba ci moom ne ko lim baa ngi nii, ñu def ñu génn ay enveloppe bu ci ne ñu def ci ne ko daara kaamil nangam, daara kaamil ji tàmbalee ko ci daara kaamil jumaa ju mag ji ba yi ci dëkk bi jeex, ak ya nekk Daarul Muxti, ya nekk Daaru Salaam, ya nekk Daaru Wahab, ya nekk Daarul Manaan, ba ak ba ci yoon yëpp, ba Naawel ak Poroxaan ak Njaarim, mboolem daara kaamil yi nekk Njaarim, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sëñ Basiru yónnee la nga xam ne moo ciy sëb cër. Noonu lañ ko daan doxale. Bu dee dugub jit ñu téye ko ba bis bi jege, ñu defar ko defareen yoo xam ne am na xeeti muraake yu ñu daan def, nga xam ne ku ñëw jébali say kaamil ñu jox la mbuusi muraake ñoo xam ne ba tey ci tool dugub ji muy bayal boppam te jublu ci liggéeyal Seexul Xadiim ak jublu ci di ko def ci bis bi, noonu la ko daan defee. Diir bu ñu fi nekk daal noonu la koy defee. Daari kaamil yi yéeme woon na lool, waaye defe naa ba ci ren ji keroog bi ñu umee dibéer altine ji ñu yandu di ko recensé, yaakaar naa dama ci 200 daari kaamil ak 241 defe naa mu jumla liste baa ngi. Yàlla def na sutura itam daara ju ci nekk yéene ak parce que ban amoon ci yëkkati sunu njaq jox la ko, loolu defee na ko nañ ko bëggee. Lu jiitu nag nuy may sóobu ci liggéey bi, ba ma xëyee ci altine ji dem naa ba ci ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim, ne ko weer bi di teru na, ma dikkoon ni ko soxna si baaxoo daan defee, ndax diiru bu ñu fi nekk waxtu weeru teru day dem ba ca ki fi nekkal Cheikhul Khadim laajaat ko ndigal, bu ko joxee ndigal mu sàkku ci moom ñaan. Bi mu demee ba tànkam diisit, bu weeru Musaa teru man mi la yebal ku fi nekkal Cheikhul Khadim ma ñëw ba ci kooku. Kon nag maa ngi nii, sa ndigal la ñuy déglu, ndigal loo nu jox jëm ci bis bi mbaa mu jëm ci lenn rek daan ko def, fas naa ko yéene def, maa ngi ma ko àndal ñëpp di njabootu soxna May ak taalibe yi na ngi nu ko sante. Mu ne tuwaar maa ngi koy rafetlu lool, di rafet di leen ci ñaanal itam, ndax fi ko soxna si bàyyi woon ak fi ngeen ko andi sore na lool. Kon nag maa ngi koy bokk ak yéen, di ci ànd ak yéen, di ñaan sunu borom lépp lu ngeen ci yéen ak lépp lu ngeen ci jëf rek sunu borom nangu ko. Ma ne ko nag la ñuy jiital ci ñaan yi mooy lu ñu ci jëf rek ñaan sunu borom mu yàggal la fi, may la fa loo gudd te may la wér bu baax a baax. Ndigal li rek nag ak ñaan gi laa soxla, waaye li cee war ci daara kaamil loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin daan ko def na mu waree, waaye nag seen ndigal daal ak sa ñaan dañuy soxla. Noonu laa jëf rek moom ci altine bi, nu soog a nag daara ju ne samay ndaw dem fa ñu jox leen suñu barkeel. Liggéey boobu lan fas yéene wéyal ban àgg ca bis ba insha allahu taala. Ni ñu ko baaxoo defee bu ñu àggee ci bis bi, mboolem daara kaamil joo xam ne joxoon na leen suñu kàddiya ngir barkeeloo ko ci liggéey bi ci ak njàngum alxuraan mi, daanu toppatoo ay xéewal itam mu dem ba fekk leen foofa ñu nekk ak fu waay mën a nekk. Bu dee war a bi sori lool fu mel ni Poroxaan wala Naawel, foofu it balaa bis ba nu ndaw yi dem fa jox leen la ñuy xaymaa la war a jëm ca xéewal yi, ñu mën koo xayma, toppatoo ko, defar ko. Bu dee yeneen barab yi diggante Njaaréem ak Daaru Muxti ak Daaru Salaam ak Tuubaa ak Daarul Muxti ak Daaru Manaan ak dëkk yooyu moom am na ay taalibe yu am pastéef yoo xam ne ñi ngi seeni oto, oto bu ne day sëf ay daba fu ci ne ñu yóbbu ko fa. Ousmane Samb mi bokk na ci jëwriñ yi nga xam ne fa tubaab doomi El Hadj Mbacke Samb dana fa di ñeenti oto yoo xam ne oto bu ci nekk day sëf ba diis, kii aw fii, kii aw fii, kii aw fii, nga xam ne balaa doo jot daara kaamil ju ne say xéewal dana la fekk fa nga nekk. Liggéey boobu nag boo gisee mu ñoroon soxna si te mu taxaw ci, mooy Da koo àndoon ak mbooleem njabootu Seexul Xadim gi mu fi nekk loolu. Amoon yéene ci amoon yéene yi muy liggéey boo xam ne day ñeel mboolem njabootu Seexul Xadim. Noonu mu ko yéene woon njabootu Seexul Xadim la ko yéene mboolem taalibi Seexul Xadim yi. Ba tax na ko noonu rafet jot bu baax a baax ci ne yéene soxna soos yi sa borom dana ko àggale ci mboolem njabootu Sëñ Tuubaa, àggale ko ci mboolem taalib yi ba ci mboolem jullit yi.
Jërëjëf Sëriñ Modou Mahfous Mbacké, xalifa soxna Maymuna Mbacké Bintul Xadim, ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne andil nga nu ko, fàttali nga nu weer wu tedd wi nekk solo si, waaye fàttali nga ñu it lan moo sos guddi gu màgg gu tedd gi nga xam ne soxna Maymuna Mbacké Bintul Xadim daf koy woote. Mu tàmbalee ci Cheikh Mahamadou Fadil Mbacké mi nga xaaye jamono boobu moo nekk xalifa Sëriñ Touba, te ndigal li it mu jóge woon Darou Mouhty fekk si ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Fi mu jaar it andil nga ñu ko, ndax ginnaaw bi mu bàyyi ko Darou Mouhty dem na Darou Wahab ci ndigalul doomi Serigne Touba ji bokkaloon jamono. Bi Yàlla dogalee it Serigne Abdou Lahad Mbacké nekk xalif général de kulu murid, suñu borom dogalee tawat yooyu am, mu joxoon ndigal ci ñu indi ko Touba, ba nu indee ko fii ci dëkk bu sell bi Touba. Boobaak léegi it ñu ngi koy dundale fii ci dëkk bu sell bi Touba, ci ko fi nekkal Serigne Touba. Ci la Serigne Abdou Lahad it joxe soxna May béréb bii ñu toog tey, muy kër goo xam ne kër Laylatul Xadar la, ñu liggéey ko. Wax nga it Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ak Cheikh Amadou Mourtada seen ñëw bu tedd bu sell bu nga xam ne histoire bind na ko, kenn dootu ko fàtte ci taxawaay bu rëy bi nga xam ne def na ko ci. Waaye nga wax lu am solo loo xam ne soxna Maymuna Mbacké nekkoon na yitteem, te it jullit yépp ñu ngi koy roy, ndax lii nga wax nii léegi ci daaray kaamil yi, man day wax dëgg Yàlla bis yi bari na, màggal yi bari na, waaye màggal gu ñuy woote tàmbali ko, kay woote màggal gu génn 4 millions yu topp def ko ci ambulon wër di ko séddale ci daara, du ma ne bëriwut, waaye ku war wàññi bala nga am fukk dana yàgg. Te at mu jotit noonu ko koy def, saa yu nee tey la benn fan koor, fii la ñuy daje ci saal bi def ay ambulon, kenn ku ci nekk ñu jox ko li nga xamante ne bii moom la war a am ci njàngum alxuraan bi mu barkeeloo ko. Wax nga li am solo, bu ñu eggee ci bis bi it xéewal yi, waaye bi corona bi amee ci at yi ci ginnaaw, sëñ bi daf cee def liggéey bu rëy, ndax bi coronavirus bi amee, sëriñ bi dafa wax ne lépp lu ma ci daan def du ma ci soppi dara, mu jëm ci njàngum alxuraan mi sëñ daara alxuraan daan def ak xéewal yi ñu daan togg. Booba kufur fa am, waaye mu nekk lu yéemoon ñu bari, jàppoon ne kufur bu amee la du xatar xéewal yi ñu daan togg. Waaye sëriñ bi fexe ba fu daara nekkoon te xéewal daan fa dem, ñu fexe ba xool xéewal ga nu mu doon toll, ñu xayma la ko, andil la ko nga togg ko sa daara. Kon loolu sëñ bi Mbàkke ñu ngi la ci sant baax, di la ci gërëm. Lii nga wax ci toolu Laylatul Qadr bi rek, barki dem rek ci mujj, tool bi santaane nañ ko ñeenti yoon mu ta egg, ngir rëyaayu tool bi, waaye it ngir xër goo xër ci bis bii nga xam ne moo nekk sa kanam Laylatul Qadr. Ba bi nga ko mujjee woote, nga xam ne dangaa wax, dañoo wax ne bu liggéey bi yëggut nañu bokk fanaanaat ci tool yi ba liggéey bi yëgg. Kon Mbàkke noo ngi lay sant di la ñaanal suñu borom gën la dolli ak sàmm ak taxawu. Fi may jeexale rek ñëw ci ak yow muy xam ngeen ne bis bi ku ko tudd sa xel dina dem ci njaboot sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba, ndax sëñ Moustapha Sarr mii fi nekk tey di ab xalifaam, gis na ne soxna Maymuna Mbàkke Bintul Xadim ni meloon ak seen kilifa yu baax yi ko jiitu woon. At mi mu doonee xalifa sëñ Moustapha Sarr mii fi nekk, dafa yónnee addiyee boppam ne lu da koo tàmbalee, waaye terewul lu ñu daan def moom fas na yéene def ko ba def lu ko raw. Te loolu jàpp naa ne at yi gis nañ ne def na lu noonu. Beneen bi ki topp it sëñ bi, at mu jot ñu gis ne da ngay jël kenn ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba, ñu cërale ko ak guddi fii ci Touba Asalem, ñu daje fi waxtaane thème bu am solo, bokk yi daje fi. Suñu demee it ba ñaari fan des ci Laylatul Qadr bi, daan jël kenn ci njabootu Serigne Touba gi tuddee ko li nga xamante ni bi mooy guddi googu. Yooyu yëpp it bëggoon nañu Mbàkke nga fàttali ñu fuñ ci toll ak yooyu incha allah Mbàkke.
Waaw, noonu ko waxee, njaboot sëñ Bassirou Sarr, sëñ Bassirou Sarr ci boppam bi nga xamante ne soxna si jóge na ci ak Cheikh Mamadou Fadal ci yaari ganaar yooyu moo defaroon jët kooku, bi ko sëñ Bassirou Sarr yëgee da ko ne man di fas naa yéene li feeg maa ngi dund at mu ne ñaari ganaar yooyu nga taggu nga fàgguloon ak Cheikh Mamadou Fadal naa ko def 2000 ganaar. Noonu la ko saxale, noonu la ko saxale, noonu la ko saxale ba wuji boroomam. Njabootam gi fi bàyyoon gépp it noonu lañ koy saxale ba ci sëñ Moustapha Sarr, sëñ Moustapha Sarr mii nga xam ne moom dolli na ci loo xam ne sax yéeme na lool, ndax buñ ne suba la laytul xadar, lu mu gàtt gàtt dana fi indi ñaari gëléem, dana fi indi lu lim bu takku ci ay nag, ne lii moo ko tàmbalee guddi gi, andi fi ñaari baa ba njooli. Mooy nga xam suñu xel yëpp dellu ci ne Sëñ Fallu waxoon ne ko si ñaari ganaar yi da nga dem ba Da cee rey ay gàtt, ay nag, ay gëléem ak yeneen yeneen yooyu xañ baaba njoli boobu lañ ci doon. Du tee nag ci bis bi bu ñu nee suba la nag, sëñ Moustapha Sarr andiwaat fi lu ëpp 3000 ganaar yi ñu wàcc ko ci kër gi ci wetu jumaa ji, yi ñu wàcc ko fii ci kër gi. Nga xam ne daal Pastef bu bàyyam amoon ci liggéeyal soxna Maymuna Mbàkke ak Cheikhul Khadim ci guddi gi, sëñ Moustapha Sarr am na Pastef boobu, wala dox na jéego yoo xam ne sax romb na jéego yooyu, ndax li ñuy wax naan yoonu Sëñ Tuubaa amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Kon moom noo bokk bis bi, mook mboolem njabootu Cheikh Bassirou Sarr, noo ngi leen ci di sant, di leen gërëm bu baax. Nu fas ko yéene ànd ak bokk yépp nag, ni ma ko waxee woon, dellu di sant bokk yépp, bokk ñeen bokkal Cheikhul Khadim, ndax ñoom ñëpp bi fi soxna si nekkee dañoo amoon Pastef ci moom, am taxawaay bu rafet bu ñu jëmale ci moom. Kenn ku ci nekk jàppe ko waajur, kenn ku ci nekk jàppe ko sëriñ. Loolu doy na sëkk, ndax def nañ ko ba laqoon ngërëmul soxna si. Waaye bi ñu gisatul soxna si, dafa mel ni ci lañu gën a takkaat seeni laxasaay, feddali seenu liggéey, gën a taxaw ci bis bi. Waaye nag bis bi seen bisu bopp, dañ leen fay nekkal rek, toogal leen fi, waaye bis bi ñoom ñoo ci am képp. Kon maa ngi sant bokk yëpp, di sant di gërëm bokk yëpp, di ñaan suñu borom def na ndimbal ak tawféex. Waaw, suñu borom defal na ndimbal ak tawféex ba àgg ci ak jàmm, def ko ni ko soxna si bëggee woon. Di ko yëgal nag yeneen turux yëpp itam, mboolem tariixa yi nekk ci biir réew mi, ñoom ñëpp nga xam ne noo bokk diine islam ji, bokk téere bi di Alxuraanul Karim, ñoom ñëpp it noo ngi leen ko yëgal. Te soxna si ko amoon ay alaqaat yu rafet diggante ma kër yi diine yëpp. Du ma ko fàtte mukk, sëñ Maodo Touré moom Alhaji Adi Touré, di sëtu Seydi Hadji Malick, mu jur waajuram bu jigéen, daana taxaw ci bis bi taxaw boo xam ne yéeme na lool, di ci jàngaloo li mu alxuraan mu mat sëkk, yi xam di jox ay fi daaw yu ñuy def, di ci def teraanga yu mat sëkk. Daa ko defee Fass Touré, daa ko defee Tiwaawan ga mu nekkoon. Yàlla suñu borom dolli leeram ak lu bare bare ci kër kilifa yi diine yi. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñoo yore wàllu adduna bi, te am réew moom ñii dañu féetewoo diine ji, ñii féetewoo wàllu adduna bi, ndax ñoom ñëpp seen wareef ak seen bëgg-bëgg mooy yëpp mbiri jullit yi ak mbiri waa réew mi. Kon ñi nga xam ne ñoom la sunu borom jox réew mi, teg seen loxo réew mi, di président de la République Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, noo ngi leen koy yëgal bu baax. Ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Yonent bi nee na kenn ku ne ab sàmm nga, te kenn ku ne da nga taxaw fi si kanam borom mu laaj la la nga doon sàmm. Loolu nag wala bal na ci ñiy sàmm jëme ci wàllu diine, wala bal na ñiy sàmm jëme ci wàllu àdduna. Kon nag ñoom ñu ngi leen ñaanal sunu borom def leen dimbal ak tawfeex, di leen yëgal bis bi, ndax bis bi réew mi yëpp a ko bokk. Gannaaw bokk murid yëpp bokkee, jullit yëpp bokk it, réew mi yëpp a ko bokk. Ñoo ngi leen ko yëgal bu baax a baax a baax. Ku ci nekk yëgal nañ la ko, bind nañ la bataaxel. Ak gouverneur bi fi nekk ak mboolem autorité régionaux yi nekk fii ci région Ndiarème it, at mu jot dañ ci taxaw taxawaay bu mat sëkk, bu rafet, ba def nañu CRD spécial démb ci talaata ji. Li nga xam ne moom la ñuy yittewoo ci bis bi, te nguur rek moo koy man, ndaw yi ma yebaloon di Cheikh Abdou Lahad moom soxna Bali mi nga xam ne mooy jëwriñu bis bi, ànd ak Cheikh Sidi Mokhtar sama taw ak rakam, dem nañu ba wax nañ leen ko leen yëpp, ba ñoom ñëpp jël nañu note, te ragal nañ ne nañ ko daan defee rek nu ko raw lañ koy defee. Kon nag maa ngi ci sant ñi yore wàllu nguur gi bu baax, di leen ñaanal itam Yàlla defal leen ndimbal ak tawfeex ba yéene ñi am ci liggéeyal réew mi ñu def ko nañ ko bëggee. Te wax dëgg Yàlla, réew mi am na ci ñoom yaakaar. Bokki taalib yi nag, rawatina ñi dëkkee Touba ak li ko wër, di leen wax ñu gën a góorgóorlu, feddali seen laxasaay, fas yéene teeru gan ñi, fas yéene teral gan ñi, fas yéene taxaw gan ñi. Ndax gan kat bu dikkee, dëkk moo ko war di taxawu. Kon nag nañu xam ne gan bu fi dikk rek, seeni gan lañu. Taxawaay buñ ca war a def rek, nañ ko def. Noonu gannaaw bu nu jiitalee leen ci man ci lépp lu wàllu xéewal ak lépp lu koy yéwénal ba noppi, am na taxawaay yoo xam ne bokki taalib yi ñoo ko mën a defal seen bokki taalib yi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku gëm Yàlla da ngay teral gan.
Man kaana yuminu billaahi wal yawmil aaxir fal yukrim dayfa. Yonent bi nee na koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc bi, na ngay teral say gan. Kon loolu maa ngi koy fàttali taalib yi nga xam ne dañoo aju ci kër gi, te ma sañ leen a digal, sañ leen a yoon wu baax bu ma gis, ma sañ leen ko joxoñ, ne leen jëfe leen nii, waxe leen nii, doxe leen nii. Maa ngi sant bu baax, di leen gërëm bu baax.
Jërëjëf, gërëm. Xam naa di santaat Serigne Modou Mahfous Mbacké bu baax ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne tey indil nañu ko, fàttaliwaat nu solo guddi gu tedd googu. Waaye di fàttali mbokk yi, guddi Laylatul Xadar mi ngi doon 26 fan ci weeru koor gi, di tombe ak 27 ci weeru mars. Sëriñ bi ñu ngi fàttali conférence bi nga xam ne boo njëkk fii ci Touba Asalem ci kër Laylatul Xadar gi, ñu di ko def le 21 mars. Ni nga xam ne noonu lañ ko defee ci conférence yi jàll yépp, sëriñ baa ngi soññ bokki taalibe bi aju ci kër Sëriñ Modou Mahfous Mbacké yépp, niñ ko daan taxawoo jiitu fi, teeru gan ñi, teral leen, taxawu guddi googu. Bu ko defee sëriñ baa ngi leen di fàttali, rawatina nag ñu féete Daaru Wahab, nga xam ne Daaru Wahab guddi gi soxna si daan ko dundale ak bokk yi féete Daaru Banaan sëñ. Kon ñu ngi soññ sëñ Cheikh Diop, ñoom ñu féete Daaru Wahab, ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di soññi, sëñ Cheikh Say ak soxna Faati Gass ak sëñ Mamour Silem jiite commune Mbacké Kajoor, ak mbokk yi féete ci Lëween, ak soxna May Guèye, ak mboolem turandooy soxna May Mouna yi fu ñu fi mën a nekk, sëriñ baa ngi leen koy fàttali. Rawatina it njabootu borom Daaru Muxti gi dëkk Daaru, te ñoom kenn ku nekk gis taxawaay yi nga xam ne dañ ko def fii ci kanam sëriñ bi bu ñu nekk ginnaaw suba Laylatul Xadar. Mboolem njabootu maam Cerno Birahim ak sëti borom Daaru yi, ñoom ñëpp daan njëkk yenn si fi sëriñ bi indi seen liggéey. Rawatina nag turandoo yi ñu tuddee soxna May Mouna Mbàkke bintul Xadim ak bokki taalibe yi ay dégg te def at mu jot seen liggéey bu ñu ko jotoon ci sëriñ bi jëmale si ci guddi gi, ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di sant ci liggéey yi lépp, di leen séntu ci guddi gi nga xam ne moom lañu dëgmal ak màggal gi nga xam ne moom la ñuy màggalal guddi gi Laylatul Xadar. Na ngeen ci daan taxawee, ngeen taxawee ko ci. Bu dee ñu féete Tuubaa, sëñ Njaga Fall mi jëwriñ ak sëñ Madou Cissé, ñoom yéen ñëpp ni ngeen daan def jiitu ci kër gi, setal kër gi ak li wër kër gi ak dëkkandoo yi wër Touba Asalem kër Laylatul Xadar gi, kenn ku ci nekk sëriñ bi nee na na nga ci daan taxawee rek, jox na la digal ci loolee nga def ko ci. Di soññi bokki Ndakaaru, sëñ Mañak ñoom, bokki Mbuur ak mboolem sëñ Saliou Ndiaye mi jiite xaside yi, jànkati xaside yi te féete Mbuur, ak waa kër sëñ Amsa yi, ñoom ñëpp nga xam ne démb yëkkati na kàddu goo xam ne fii ci ndigalu sëñ Amsa la ko yëkkatee ngir woo bokki jànkati xaside yëpp. Sëriñ baa ngeen koy fàttali di soññi ak mboolem bokki Sadio yi ak mboolem foo xam ne ab taalibe ngi fi ci réew mi ak bitim réew. Sëriñ Modou Mahfous mi ngi lay fàttali guddi gu tedd googu nga xam ne mooy guddi Laylatul Xadar gi. Ni ko doon defe rek, sëriñ bi nee na dara soppiku ci, ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci séntu ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn, bàyyiwuñ fenn. Kon dañuy jox sëñ bi rek mu yëkkati kàddu tàggatoom ak bokk yi, ñaanal nu, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi benn incha allah.
Waaw, kàddu yu mujj de mooy kàddu yu ñaan rek, ndax ñaan moom mooy ngànnaayul jullit, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Kon nag nu ñaan weeru tedd bi nu nekk, nu jëfe ko ni nu ko sunu Borom sant ci xeeti ibaadaat yépp, ba bu nu àggee ci bis bi it, nu màggal guddi gi ni nu ko bëggi ak ni ko soxna si doon defe ak ni mu ko santaane. Di ñaan it wépp yiw woo xam ne noo ngi koy sàkku ci bis bi, sunu Borom boole nu ko mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di njabootu deret, di njabootu pas-pas, boole nu ko mbooleem mbokki jullit yépp, boole nu ko waa réew mépp ci barke Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Kon sëriñ Modou Mahfous, ñi sant baax sëñ Cheikh, sëñ Mbaye Cheikh Awa Balla Mbacké mii di taawu sëriñ bi, nga xam ne démb moo ko sëñ Cheikh Abdou Ahad Gaynde Fatma mi nga xam ne mooy jiite comité organisation màggal gi, sëriñ bi jiital ko boole ko njaboot gi, noo ànd lépp lu jëm ci màggal gi, ci conférence yi ñu ci war a amal ak diñ ko war a taxawoo yépp, ak soxna Astou Mbacké moom soxna Bali, ñoom it ñoo nekk fële ca Touba Mosquée, ca kër soxna May gi féete foofu, foofu la ñuy dundale guddi gi. Waaye xam ngeen ne it ci barabu soxna May Muna Mbacké bintul Xadim ni ñu ko daan dundale foofu ci barabu soxna si, dara soppikoo ci, ak kër sëñ Fallu ak li wër jumaa ji. Sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali mboolem ñi nga xam ne ñoo daan saytu liggéey boobu it, dara soppikoo ci. Kon sëriñ baa ngi leen koy fàttali. Di sant sëñ Moustapha Mbacké mi moom it di doomi sëriñ bi, di sant it sëñ Mahfouz Touré ñoom ñi ak Alaaji Mbay Jeng di kenn ci njabootu sëriñ bi, di taalibe yi, di jëwriñ féete fële ci Bambey, moom it di ci def liggéey bu yaatu nga xam ne màggal gi, waxuma woote màggal gi, waaye su lu jiitu woote màggal gi ak li jëm ci màggal gi, dana ko yaatal ci bokki Bawol yi ak taalibe yépp pour soññ leen ñu ñëw ànd ak sëriñ bi. Kon fu fi taalibe nekk, fu fi jëwriñ nekk, sëriñ baa ngi lay fàttali guddi gu tedd gu nga xam ne moo di guddi gu Laylatul Qadr. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.